Mais waaw, benn saaku pomme de terre, benn doomu pomme de terre yàq saaku.
Donc jar na bàyyi xel. Mën na lekk saako, dëgg la papa, dëgg la.
Waaw, yàq saaku.
Donc Mbaye, ñu ngi lay remercier, di leen souhaiter un bon vent saison 3 bi, incha Allah yàlla na ko Sénégal yi bëgg comme ni ñu bëggee woon saison 1 bi ak 2 bi.
Merci beaucoup Sophia. Vraiment ma bëggoon aussi leeral rek, ndax sànq père wax na ko, du question que dañuy tuumal jigéen ñi, parce que déjà ñu ngi ci weeru jigéen ñi te man ci jigéen ñi laa bokk. Donc sargal jigéen ñu ñëpp la war.
Non, waxin la rek, waxin la,
Ñu ñëpp la war, mais juste pour leeral que rôle
C'est un
waxin la rek.
la boo xamante dañ koy incarner et que dañoo bëgg message bi mu jàll.
message.
Loolu kese la. Ma leen di remercier aussi si li ma ñëw te ci plateau bi. Père, kontaan jàkkaarloo ak yow ndax mosuma la gis.
Waaw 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 waaw, ñu gis nga.
Donc su ma la gisee tey mbégte la.
Ndeysaan, waaw, surtout
May nuyu aussi
Star la de.
waaw, nu échanger ay mots.
sama waa kër, waa mooy star bu gën a mag bi.
Waaw waaw,
Planétaire.
Mu ngi noonu.
ba planétaire.
En tout cas merci beaucoup.
Mais pourtant mbay liggéeyaguma.
Ah, yaa ngi liggéey de
Liggéeyagul
Non non, comme nouvelle
papa.
dara de fi mu ne nii.
génération nan ma indi lii nan ma tegal, liggéeyaguma.
Yaa ngi liggéey papa nag, papa, wax dëgg yàlla ñu ngi lay suivre de, ñu ngi dégg tam
Wallahi barke borom Tuubaa,
Instant échauffement la toll, échauffement.
conseil yi.
ñi ma xam xam nañ ne am na lu ma dese loo xam ne
Échauffement. Pape, bu catu sa bopp, xaaral, noppi. Noppi daa, xaaral, baax na, xaaral rek,
non, li ma bëgg.
En tout cas daal, je tenais à vous remercier, remercier waa Sen TV yëpp, ñëpp
xaaral rek. Merci.
Waaw,
remercier ñëpp, di remercier aussi ñu doon seetaan, sama famille, di remercier waa Evenprod, commencé ci kaw ba ci suuf, bàyyi ñu kenn, ñu ngi remercier ñëpp, di remercier aussi le grand public.
nga xam ne danga ko dóor.
Oui.
Parce que tey téléspectateurs yi nga xamante ñoom ñoo ñu bëggal seen bopp,
C'est suivi, hein, c'est ça.
Waaw, dóor nañ ko Saalum, ëlbati ko dóoraat ko ci xaalisam encore ca Gàmbi.
ñoom ñoo ñuy seetaan, di sonn, di daw fu ne, ci plateforme bu ne la ñu fay xaar. Tey bu ñu demee ba ànd bi ñëpp xam ñu benn production bi baax na, mais ñaareel bi aussi ñoom ñoo tax, ndax ñoom ñoo ñuy seetaan.
Ca Gàmbi ñaari yoon ñu dóor.
Ñu ngi remercier daal le grand public, mooy téléspectateurs yëpp, sénégalais ñëpp fi ñu nekk à travers le monde.
C'est vrai.
Ñu ngi remercier ñëpp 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 au nom de toute la team Infidèle ak yooyu noonu, parce que tey man maa fi teewal jigéen ñi, kii moo teewal góor ñi. Donc ñuy wax tam jigéen ñi rek naan leen suñu weer la, di leen di gën a ñaaxaat rek, parce que man tam ci liggéeykat yi laa bokk.
Ah oui.
Donc ba dul dara, mise à part mbay ak man, Mama Fatou suñ commerçante, liggéey rek laa xam.
Ngay jaay, looy jaay?
Lépp laay jaay, damay jaay jàllaabe, damay jaay cuuraay, damay jaay ay yére tubaab, dàll, lépp, maquillage.
Da nga am place wala vente en ligne?
Vente en ligne laay def te yàgg naa ko def.
Vente en ligne.
Donc tey am naa sama liggéey avant may dugg biir Infidèle. Donc tey mbay ak rôle la bu may incarné.
Yàlla yàlla yokk.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Amin amin. Waaw yaa.
Teg si dama nekk taalibe Cheikh.
Cum.
Ah,
Donc am na loo xam ne ñu am gëm-gëm, parce que ñu dañu fi dégg lu nekk.
est-ce que ba taalibe Cheikh nga?
Tey saison 3 la, mais dafa metti woon bu baax.
Est-ce que El Hadj Matar Ndiaye Al Amin, El Hadj Matar Al Amin, El Hadj Matar Ndiaye Al Amin ba taalibe Cheikh la.
Saison bi génn, saison yi ne yu mujj yi, saison yi génn dañoo dégg ay affaires yu metti, mu rak mu naqari ñu trop, parce que ñu ay doomu jullit la, ñu yor ñu fu ñu war a yaree, ñu nekk ay xale yoo xam ne dafa am ñu am gëm-gëm.
Wax naa, laaj naa la ko sànq, nga naa ma non, aw ma ci dara lu mu metti. C'est très important. C'est-à-dire genre rôle yi boo koy jouer, forcément di nga ci am yenn critiques yoo xam ne gars yi dañuy jaawale li ngay jouer ak sa vie.
Waaye am nañ, dañ ci am des fois du ñàkk, du ñàkk, ah voilà, du ñàkk nag, mais ñun ay doomu jullit lañ, ci dëkk bi lañ dëkk, nekk ay jullit, c'est-à-dire waa nekk ay jullit pire, am lu ñu gëm.
Ak sa vie. Te bari nga ci morom, dëgg la.
Donc tey dañuy incarner benn rôle rek, mais loolu dafay jeex. Loolu bu jeexee dañuy delluwaat suñu kër ak suñuy activité, dellu ci suñuy xadara, dellu ci suñuy lu ñu gëm. Kenn ku nekk aussi ak loo gëm. Donc ku nekk lu nga gëm moom ngay dund. Ñun tam lu ñu gëm moom la ñu dund, mais am nañ imaan, am na loo xamante ne ni dañ ko rus nañ ko daal. Donc tey lu ñu incarné yëpp c'est juste pour rôle la, ñu bëgg a bégal sénégalais yi, parce que xalaatuñu woon ni que tey bu ñu ko joué dina yegg si fu mu yegg si nii. Donc tey mbégte la su ñun ñëpp, ñuy remercier ñëpp, vraiment di remercier ñëpp ñëpp ñëpp. Sophia, vraiment merci beaucoup.
Merci Mbayang, merci. Yàlla na yàlla mottali, yàlla baax na.
Amiin yaa rabbi.
Kapo.
Wesh. Waaw, mooy comme li Mbaye wax rek, il faut que sénégalais yi xàmmee personnage ak personne. Man toog naa.
Yow de sa personnage yow boobu yow yaa teel yow sa personnage ak sa personne, est-ce que jax bu ñu doo jaxasoo sa biir bopp yow?
Non, man moom man wax dëgg. Xaay da dawaa ragal loolu. Non mais xam nga, man moom sonn ma si. Parce que dinaa dajeeg Sofia, xamul Mouhamed, lijjantiwul lu Mouhamed di dund ci àddunaam. Kapo la xam. Donc moom li ko intéressé mooy dajeeg yow, wesh, tu connais. Da nga koy may 3 secondes, après mu dem, nga dem. Du la yàqal sa activité. Man boog noonu laa koy dundee.
C'est vrai. Maa la ko wax.
Xam nga, bu jeexee jeex na, ma yeggali sama job, nekk si leneen. Pour mu
Yow xanaa mënoo bëggoo am rakk ci série bi?
rak man.
Wala bëgg a placer rakk daal sukki.
Ah oui, nga dëgg.
Wala teg teg yéen ñaar teg teg amul différence.
Non, sukki dinaa ko wax kay, sukki foog mu dugg vautour. Sukki vautour laa ko bëgg a dugal.
La ilaha illallah, sukki doy na waar, sukki sukki daal.
Sukki moo la gën a dëng fuuf.
Non, bu baax.
Sukkee la gën a dëng fuuf.
Père, man dëgguma de.
Ba la ilaha illallah, sukkee la gën a dëng fuuf.
Déedéet, bu ma jàpp sax bëgg maa dëggloo.
Sukki moom xoolal jab bi moo fees si bopp bi.
Laa ilaha illallah, kii xamul sukki.
Non,
Barke borom Tuubaa,
Jab bi moo fees si wàll.
acteur la.
sukki ego sukki ci wewu dee.
Dëgg la,
Dugal ko rek yow
Kii
dina dugg.
papa.
dugal leen ko rek.
Dina dugg. Incha Allah. Moom gaayanu Pisco la, mook Jean ay gaayan lañ.
Waaye su duggee tey suba mu génn. Mooy yow duñu yàgg ñoom ñaar.
Waaw,
Te xam naa ne
Xuloo rek.
ñoom Jean, mais ñoom kay
Jean de C.
dëgg la.
benn nanu.
Benn lañ.
Ñu ngi koy remercier aussi.
Da ngay laaj Jean kan mooy sukki.
Ñu koy remercier.
Da nga koy laaj Jean.
Aïcha.
Jean Dossé. Laaj ko ne ko kan mooy Sukki.
Papa, yow kan mooy Sukki?
Seen ko muy dem moo gën a yomb, xam nga Sukki.
Borom Medina.
Su ñëwee foofu dina man xam.
Dëgg la, waaw, moom fële ñaar mooy kon li ma doon wax, xam nga. Te aussi maa ngi remercier Sénégalais yi, ah, franchement. Di remercier Sénégalais yi yëpp, parce que comme li Mbayang wax, rôle moom dina dem ba toll fenn fi mooy yow mooy liñ la castingé woon, réussir nga ko quoi. Parce que casting la nañ la jox nañ la personnage, donc gérer nga ko ba tey gars yi buñ la gisee dinañ la jaawale yow Capo ba ñuy gis garage ak lii bi. Donc pour man loolu sant Yàlla la quoi, xam nga. Di remercier Sénégalais yëpp ñi ñuy ñaanal, xam nga, ñi ñuy woo di ñu soutenir, ñi ñuy dajal, ñu ñuy bégee, di ñu ñaanal, comme bëri na. Donc di remercier sama waa Gale, waa Kaolack, Saloum yëpp maa ngi leen di bégee. Di remercier waa Even Prod, di remercier aussi Sen TV bi ma jógee, parce que daanaka fii laa newoon.
Fi nga
Bu ma demee ba dugg si production, man castinguñ ma. Damaa ñëw rek dem ba am affinité ak ki nga xam ni moom film bi, mu doon suñu DG bu baax. Donc si noonu ñu waxtaan, ñu dugg affaire bi yaatu. Te loolu lépp je pense que ni liggéey Sen TV moo tax. Xam fi ku toll ni Jean. Moom it mu doon ku baax. Jàpp ma si loxo, yóbbu ma Even Prod. Donc def lu bëri si man. Maa ngi sant ñëpp, di sant Omar Ndiaye.
Collaboration ak Sen TV ak série bi, seen satisfaction soo leen ko doon natt tey, lan naka lay toll?
Bon, man gis naa si benn avantage par rapport ak, parce que gis nga saison 1 bi daw na fi, première saison bi fi la daw, deuxième saison bi bi mu ñëwee dawul télé. Donc am na lu mu wàññi, parce que mu ngi daw YouTube, mais damay dajeeg ñenn ñi ñu naan ma mais xanaa série bi amatul. Maanaam pourtant mu ngi YouTube, mu ngi vidéo.
Dafay nekk vraiment suñu satisfaction à 100 %.
100 %, c'est
À 100 %, parce que dafay tax ñëpp nañ mën a seetaan. Am na ñoo xamante ne xamuñu la may vidéo. Am na ñoo xamante ne duñu dugg YouTube. Xamuñu ko. Donc sur la Sen TV lu ñu koy mën a seetaanee, surtout les Sénégalais de la diaspora, parce que man dama dëkkoon ci diaspora bi. Donc des fois da ngay liggéey wàcc, da ngay bëgg xam lu ko sa dëkk. Donc da ngay jàpp Sen TV wala nga jàpp seen local yi nga xamante ne ñoom ci ñoom nga bëgg a xamee la mooy xew sa biir dëkk. Satisfaction vraiment à 100 %. Ñu ñaan Yàlla collaboration bi continuer vraiment, ñëpp gis ci seen bopp.
Si nañu ci saison 3 bi ñu nar a yëngalaat, incha Allah.
Gan kay.
Lu ñu dugg moo gën lu ñu duggul.
Pare leen rek.
Duumaat di dem daan da ngeen bàyyi.
Non, yéen Pare leen rek, yéen attal leen coow li rek.
Affaire yi bàyyi leen ko fi.
Bi daal ça promet, na ko ñëpp a xaar, ñu xam ne ni bu ñëwee du yomb, dina neex, dina gën a bëri bruit, waaye xam leen ni rôle la lu ñu incarné la et que ni juste pour bégal leen la.
Boo leen jàddee ko rek, paa bi ñëwaat. Paa bi seen xarit la de. Paawu Jamra bi.
Waaw, paa bi suñu xarit la.
Xarit la de ñoom.
Ba paa bi.
Jamra, waaw, paawu Jamra bi. Ak ñoo xamante kooku.
Xamante nan de.
Waaw. Ayca papa so merci beaucoup, on se retrouve inchallah la semaine prochaine. Cheikh, jërëjëf.
Waaw, suba nag xam nga ne kii damaa dëgër dëgërlu rek, ndax Sophie daf maa bës ba sonn ne ma il faut bu dara feeñ, dëgëral rek. Mais xam nga ne suba laay denc sama rakk ji.
Inch'Allah.
Suba laa koy denc, Fatou Diop.
Xare ko aljana.
Man ak Dior Gueye, Sophie gis na ko, dañu doon votel, dañ ma nominé Guinée comme Ghana bi.
Dior Gueye.
Waaw, man ak Dior Gueye. Comme Ghana dama demoon jëli foon benn prix.
Ghana, Waaw.
Damay dem Guinée représenté waale Sénégal. Dañ ma nominé.
Dem Représenté Sénégal, kañ ngay dem?
Normalement si mercredi, si tout va bien.
Yàlla na Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amin. Catégorie leadership féminin, nga ñaan ma jël ko comme ni ñu def Ghana rek.
Ci barke Borom Tuubaa. Waaw, ni Kii ni ko sama doom yi defee.
Man ak Dior.
Ñoom Famara Diédhiou, ñoom Sadio Mané ak gune yi.
Inch'Allah. Amin. Amin, amin.
Indi ndam li.
Amin Fall.
Ndax man ñaan rek laa mën, Yàlla na nga ko ni defee ci barke Borom Tuubaa.
Amin Fall.
Waaw, di ñaanal aussi góor gi si Dieng, xale yëpp. Ñoom Cheikh Ndoye.
Amin, amin.
Ñoom Mayoro Ndoye.
Amin Fall.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal, fàttewuma kenn kenn kenn, Ismaïla Sarr.
Jërëjëf.
Xale yëpp maa ngi leen di ñaanal ak réew mi yëpp. Samay doom nanu. Samay doom nanu.
Jërëjëf.
Dem ñëw si ñibbi si ak
Waaw, ngeen ñi dem indi ndam. Ndam laay ñaan ci barke sëñ Modou Habib.
Amin, amin.
Ndam laa bëgg nga indi ko.
Amiin.
Foofu nga toog noonu.